Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey la lundi 31 mars 2025, dellu soit ak yéen ci benn actualité bu urgente mu yitteel réewum France. Kii nga xam ne moom nañ ko duppee sax chef de l'opposition française di Marine Le Pen, tey justice bu réew moom noonu da ko daan 5 at yi nga xam ne du mën a ci taataan baatu français yi ci lii nga xam ne moom mooy délit de corruption, ndaxte ba muy nekk ca Parlement européen da doon amal ay jalgati yi nga xam ne da doon jëm ci lii nga xam ne mooy payooru ñi nga xam ne moom la ñuy wax ay assistants parlementaires. Somme bi nag jéggiwul dayoo, nekkul ay centaines de millions d'euros, waaye ay quelques milliers d'euros, ay quelques millions d'euros cote la. Te loolu moo tax ba ñu daan ko 5 at yi nga xam ne du mënati taataan lii nga xam ne moom mooy baatu français yi. Waaye ñëpp ñi nga xam ne ay noonu démocratie lañ, parce que mun nañ duppee démocratie comme ñaaw yaay, ndaxte nee nañ lépp li nga xam ne lu doxul la ci àdduna bi, wala lépp li nga xam ne maanaam dafay salfaañe lépp li jëm ci ay valeur, moom moo koy amal, moom mooy ruumandaat xeetu ñaawteef yi nga xam ne dafay attaquer lu ñuy wax valeur. Tey ñooñu ñoo jóg tey di wax ne dañoo violer lii nga xam ne moom mooy démocratie. Ki si njëkk àddu moom mooy njiitum Kremlin di Vladimir Poutine. Ñëpp ñi nga xam ne ay nationaliste lañ, nga xam ne ñoom luy jëm ci cohésion Europe dañ koy dàq, moo xam chef parti d'extrême droite yi yëpp a jógandoo àddu di wax ne France dafay salfaañe démocratie. Te pourtant ñoom day démocratie seen adversaire la. Xam ngeen fii ci réewum Sénégal ñu ngi wax li ñuy jëm ci wàllum reddition des comptes, waaye gis ngeen ne opposition bi dafa taxaw temm ne lépp li nga xam ne dañ ko war a leeral ci ay jalgati, ci ay détournement de fonds publics, ci ay yorin li nga xam ne ay yorin yu ñaaw a ñaaw a ñaaw la, ñoom ñu ngi def seen kéem kattan ba mbir moom ba mu antu, mooy maanaam ba lu ñuy wax reddition des comptes ba mu am, ba maanaam justice du def liggéeyam. Ñoom ñu ngi def pression bu jéggi dayoo ci gouvernement bi. Te xool leen Europe, ay lii nga xam ne mooy topp seen njiit yi. Kii di Nicolas Sarkozy, yàggul dara daan nañ ko benn peine bi nga xam ne peine de prison lañ sàkk pour ñu tëj ko ci ay jalgati koppar. Mu mel ni ñoom lépp li nga xam ne dafay jëm ci yorin bu sell, lépp li nga xam ne dafay jëm ci ger, duñ ko caaxaane, duñ ko fooye. Maanaam mun nañ fooye lu nekk ci làngum politique bi ba mu des yorin bu sell, ba mu des ger, ba mu des ki nga xam ne dafay comp lii nga xam ne mooy moomeelu askan bi. Ba tax na loo ci waaye mënti def rek, yàgg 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 yoon dina dal ci kaw, te ci anam bu diis a diis lay dalee sa kaw. Tey ñu bëri ñu ngi àddu di wax ne démocratie France mu ngi dellu ginnaaw, te pourtant démocratie boobu nga xam ne moom la ñuy salfaañe, parce que kii nga xam ne moom mooy njiitum Kremlin, moom mi nga xam ne lépp li nga xam ne opposant la ci réewam da koy faagaagal, maanaam kii nga xam ne sax moo ci gënoon siw ñàkk na bakkanam, ak ñii nga xam ne ñoo doon jéem a défier nguuram yëpp tëj na leen ci kaso bi. Tey moom moo nekk ba ñaareel yoon, parce que wax na ne dafa bëgg ñu organiser élection yu transparente ak démocratique ci réewum Ukraine. Tey mu waxaat ne France dafa violer lii nga xam ne moom mooy démocratie am. Kon démocratie bii nga xam ne moom mooy ñaaw yaay, ñii nga xam ne ñoo koy ay détracteurs am, tey gis nañ ne démocratie am na njëriñ.